Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Bon, tey dafa am benn question bu ñu laaj, muy kan mooy Dajjal. Kan mooy Dajjal nag, dañ koo soxla xam wax dëgg neex Yàlla ak jamono ji ñuy dund. Dajjal nag, yonent bi salaay salaam am na lu ñu si wax. Nee na yonent bu ñëw wax na aw xeetam ni leen kan mooy Dajjal, mais dinaa leen ci wax loo xam ne si nii yonent mosu koo wax xeetam. Dajjal li muy firi tur bi mooy ab fenkat. Fenkat la boo xam ne dina ñëw mujjum jamono. Yàlla dina def bu ñëwee benn bët lay yor, mais nag Yàlla day def day yor ay xar baax, maanaam day xam lu bëri bëri, maanaam di def ay kéemtaan ak yooyu noonu. Moo tax Dajjal boobu yonent bi wax nañu si ni dina dem romb benn dëkk ni leen gëm leen ma, ñu lànk, mu romb leen dëkk ba daal di bekkoor, dootul amati dara dara. Mu ni tamit Dajjal moomu bu ñëwee bokk na ci ay xar baaxam, dina fekk benn nit ni ko ndax su ma dekkalee sa yaay ak sa baay di nga ma gëm? Mu ni ko waaw, mu dem dekkil yaayam ak baayam. Mais yonent bi salaay salaam nee na ki mu koy dekkil du frais frais mooy yaayam ak baayam, mais ñaari seytaane la koy tegal yu jël jëmmu yaayam ak baayam. Bu ko defee mu ni ko gëm naa la. Nee na yonent bi salaay salaam wax nañu si ba tey ni Dajjal bu ñëwee dina romb benn dëkk, ñëw fekk dëkk bi bekkoor, parce que Dajjal jamono ji mu ñëw day fekk guerre day am, dëkk bi ñëpp ñàkk, kenn dootul am dara. Bu ko defee nit ñi dañuy xiif. Jamono jooju la Dajjal di génn. Bu ko defee bu ñëwee si dëkk bi ni asamaan si tawal, mu taw. Bu ko defee mu ni saxal gàncax gi sax, gaa yi commencé jëfandikoo li nga xam mooy gàncax gi. Te loolu ku ne xam na ni ak jamono ji ñuy dund nii ak naay fete gi nekk su ñun, Dajjal bu ñëwee si jamono ji dina doy waar trop. Waaw. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu ni si Dajjal ni dina ñëw gëdd suuf ni ko génneel ressource bi nga yor, maanaam xaalis bi nga yor ak jamaa yi nekk ci biir suuf yi. Dana ko wax génneel li nga yor, suuf génnee goqi lim yor yooyu. Mais nag sixra lay jëfandikoo, maanaam loolu bokkul ci diine, loolu lañ naan jabar. Mais tamit Dajjal bu ñëwee, bu demee ak côté fi naan Irak, fi xam fa la yahudi yi gën a bëri, muy siif yi, foofu ñu bëri ñu toll, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lu toll na 70 000 ci seen kilifa yi dinañ ko topp. Waaw, 70 000 sax waxul sax 70 000 kese, mais ñi ko jàngat dëgg-dëgg nee nañ 70 000 yooyu mooy ñoom ci seen kilifa yi, ñi nga xam ñoo jiite seen kii ba. Ku ne xam na ne foofu am na communauté siif bu rëy rëy bu fa nekk. Nee na lu mat 70 000 dinañ ko topp ci seen kilifa yi. Dajjal moom bu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na di nga gis kilifa goo xam ne si dina nekk si këram, yeewu ay jigéenam, yeewu ay doomam yépp, yeewu leen ba dëgër ci garab pour bañ ñu dem toppi Dajjal. Bu ko defee Dajjal dina indi ay xarbaax yu bëri bëri, comme ça ni nga gis jamono ji musiciens yi ni leen jigéen ñi di toppee. Ku ne xam na ni jigéen ñi ñoo gën a naay fete si côté boobu noonu, ñoom ku ñëw rek ñu topp la. Te ku ne xam na ni bari na musiciens yoo xam fii Iblis la ñuy liggéeyal, Iblis seytaane la ñuy liggéeyal, ku ne xam na ko. Waaw, léegi ñoom ñëpp li ñuy def ni si jamono ji yëpp mooy mu jëntal jamono lañ nekk, dañuy waajal ñëwu Iblis. Looloo waral ngay gis kërti kërti gu bëri gi yeeg bonte gu bëri gi yëpp, ay LGBT et tout, loolu yëpp dañuy waajal ñëwu Dajjal. Bokk na si yi nga xam ne si ni moom lay àndaale mooy ci ay xar baaxam, muy aljanam mooy safaram, safaram mooy aljanam. Maanaam tey bu nee la dalay wan aljana ni la gëm ma, ma dugal la si aljana ji, boo nekk gëm naa la, aljana boobu fekk ay nax la, safara la. Boo nekk gëw ma la, muy dugal la ci safaram, safaram boobu mooy aljana ci yow doomu aadama bi. Dajjal nag dina ñëw fu ñu naan màkk, mais bu ñëwee ci bunt bi du mën a dugg, parce que ay malaaka ñooy baare màkk yépp, ñoo koy baare ba du mën a dugg. Mais bu ñëwee bu gësamee tànkam ci suuf rek, après ñi fa nekkoon ñi xam gëmuñu Yàlla yépp dañuy génn màkk. Kon naafiq yi yépp ñi nga xam gëmuñu Yàlla dañoo dewoon dugg fa, ñëppay génn ci bitti. Waaw, bu demee bu gëdd tànkam rek ñëppay génn. Léegi beneen bi mooy Masix Dajjal dina ñëw daan ni maay seen borom, te ñu bari dinañ ko gëm nag, mais nekkul suñu borom, ndax ñun suñu borom duñ ko gis fii ci àdduna. Yàlla subhaanahu wa taala kenn du ko gis ci àdduna. Kon bu nit ñëwee wala dara ni maay seen borom rek, jàppal ni kooku day fen, parce que suñu borom ñun duñ ko gis fii ci àdduna. Balaa ñu koy gis rek dañoo dee, te ñi koy gis mooy ñi texe. Léegi Masix Dajjal moomu nag li la woon sax ni du suñu borom, parce que moom dafa patt, benn bët la yor, mais bët bi dafa mel na day lang, mel na ab doomu raisin noonu buy lang noonu, noonu la bët bi di mel. Mu nekk benn jëmm ju ñaaw daal, bu Yàlla bindee bind mu ñaaw. Waaw, mais nag léegi ñu bëri ñu ngi naan Masix Dajjal système la, mooy ñu naan am na sax ñu ko doon jëñ Trump, naan Trump mooy Masix Dajjal ak nangam nangam, mais ñooñu li ñuy wax xamuñu ko. Fitna Masix Dajjal ëpp na li ngeen di gis nii, ñii gisaguñ dara sax. Léegi Masix Dajjal nag bu ñëwee, comme ni ñu ko waxee, màkk, Iisaa dina xeex ak Iisaa, Iisaa moo koy rey.
Ni mu koy reyee nag, nee nañ day jël benn doj. Doj bi nag, ñu bëri wax nañ fi mu jugee, mais bon, jarul sax ñuy delluwaat ci histoire bi, peut-être ay werante rek lay jur. Mais doj boobu lay jël dóor ko ko. Doj bi nag, am na ñu ni mooy ba Daawuda yoroon bi muy fettee ti Daawuda ak Jaaluta, mooy Daawuda bi muy rey Jaaluta, fett bi mu yoroon ba mu koy fett. Am na ñu ni fett doj boobu la Iisaa di dóor ki nga xam ne sii ni mooy kii Masiix Dajjal, mu daal di faatu. Bu ko defee nag, loolu jeex, histoire boobu jeex. Masiix Dajjal daal fitna bu rëy rëy la. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla musal, musal ci mbooloom jullit, incha Allahu rabbi. Yàlla waaw musal ñu. Merci beaucoup, gars yi.